Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi fu ma nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di santaat borom bi tabaraka wa taala, di delsiwaat jataay bi nga xam ne dañ ciy waxtaane weeru koor ak àtte yi. Mu mel ne tey jii moo war a nekk jotaay fukkeel bi ak juróom benn, mooy numéro 16 ci tomb yi nga xam ne doon nañ ko junñ ci jotaay yi mujj ya. Démb ñi ngi doon leeral faratay koor, kon tey ji incha allahu taala sunnay koor ci boppam moom lañu fas yéene leeral. Sunna yi dee bu dee ci borom xam dañuy wax ne maanaam ñett la. Sunnay koor ñett la. Ba ci njëkk moom mooy gaaw a dog, bu ñaareel bi mooy yéex a xëdd, bu ñetteel bi mooy fekk maanaa sa làmmiñ wi ci wax loo xamante ni ab safaan la. Yëpp danañ ko détaillé incha allahu taala ci kanam, xam ni ko sëriñ bi indee ca tasawudu siqaar di lay nag ci fekk ñaari bayt yoo xam ne dafay tënk sunnay maanaa koor. Mu mel ne bokk na ci ay mbir yi nga xam ne moom it balee dañ ko sunnaal ci aji woor ji, comme ni ñu ko waxee woon rek, mooy mu gaaw a dog. Li ñu tuddee maanaam taajilu fitr, boo demee ci Xalil noonu la wax nee na wa taajilu fitrin wa taxiiru suhuuri, moom mooy gaaw a dog, yéex a xëdd. Ba tax na sopp nañ ci aji woor ji mu gaaw a dog ci weeru koor wala bépp maanaam woor goo xam ne nit ki mi ngi koy def, ginnaaw bu ko wéree ne daal jant bi sona, ginnaaw bi ko wéree ne jant bi sona njëkk muy julli timis, ngir jëfe maanaam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ni nga xam ne lañ soppee maanaam mu yeex a xëdd. Xëdd nag moom ca xaaj bu mujj lañ koy def ca guddi ga, mooy njëkk maanaam fenkuk maanaam fajar, xabla tuluu'i fajri. Ay ahadis yu bari yoo xam ne rot na ci di ko xemmem loo maanaam umma bi. Bokk na ci rek ci xadis boo xam ne Sahli Ibnu Saad as-Sa'idi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na nit ñi duñu dañ ci nekk maanaam ci aw yiw ci feeg ñuy gaawe maanaam dog. Laa yasaalu nnaasu bi xayrin ma ajjalu alfitre. Xadisa boo xam ne boo dee ci Muwatta danga ko ci fekk. Naka noonu Abi Hurayra radiyallahu anhu jël na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla day wax na, xadisul quds la, maanaam borom bi de nee na ki gën a sopp ci sama jaam yi mooy ki gën a gaaw a dog. Yaqulu llahu taala wala yaqulu llahu azza wa jalla inna ahabba ibadi ilayya ajaluhum fitran. Xadis la boo xam ne Ahmed génnee na ko, Tirmisi génne na ko. Ndax noonu tamit bokk na ci ba léegi xadis boo xam ne Abi Sarrin radiyallahu anhu dafa wax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na sama xeet yu duñu dañ ci yiw li feeg ñi gaaw maanaam dog di yeex a xëdd. Laa tasaalu ummati bi xayrin ma ajjalu al iftaara wa axaru assuxuura. Wala xadis la boo xam ne moom ba léegi Ahmed génnee na ko ci musnadam ba.
Ndaka noonu tamit Anas Ibnu Malik radiallahu anhu nee na nabiyullah mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sayd Ibnu Thabit xëdd nañ, ginnaaw ba ñu xëddee ba noppi ñu daal di yonent bi taxawal maanaam julli ànd ak ñoom. Nee na ma wax Anas ne ko diggante bi nga xamante ni yonent bi dana xëdd ak bi ñu taxawal julli, maanaam nu muy toll daal. Mu ne mooy kem koo xam ne dafay jàng lu tolloog 50 aaya maanaam ci alquranul karim. Moo tax xadis bi dane anna nabiyullah sallallahu alayhi wa sallam wa Sayd Ibnu Saabit tasaxara falamma farraxa min suhurihima xaama nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam ila salaati fa salla. Xulna li Anas kam kaana bayna faraqihima min suhurihima wa duxulihima fi salaati qaal xadru ma yaqra'u arrajul 50 aaya. Loolu xadis la boo xam ne Buxaari génne na ko, incha allah taala boo dee danga ko ci fekk. Mel ne bëri na ay yeneen ahadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci wàll gi nii, mooy teel a dog, yéex a xëdd. Kon ñaar yooyu noonu bokk nañ ci sunna yi nga xamante ni ci sunna yu koor la bokk. Bi ci des moom mooy maanaam fegu, mooy nga fekk sa làmmiñ wi ci lépp loo xam ni dafa dàqonteeg maanaam yiw, te sax nit ki dafay wax joo xam ne du tudd Yàlla. Nga fekk sa làmmiñ wi ci lu xaraam, lu mel ne jëw, lu mel ne rambaaj, wala wax joo xamante ni wax ju bon la. Loolu gaa dafa xaraam, même bu dut ci weeru koor dafa xaraam, waaye nag ci weeru koor lay gën a feddali ko, ndax dañuy wax ne jamono màggaayu jamono ni ci tiyaaba di maanaam fuloo, ndax noonu mooy Yàlla noonu la ciy fuloo, loolu la ciy fuloo. Kon loolu mooy sunnab ñetteel bi. Moo tax sax na ci xadis boo xam ne Abi Hurayra radiyallahu anhu dafa wax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku bàyyiwut wax maanaam safaan wala nga koy jëfee, maanaam ay neen daal wala nga koy jëfee, nee na Yàlla du am aajo ci bàyyi lekkam ga ak naanam ga. Loolu xadis boo xam ne boo demee ci Sahih Buxaari ci buntu sawm ba danga ko ci fekk. Man lam yada xawla suuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamuhu wa sharaabuhu. Ndax nu tamit sax na ci xadis boo xam ne boo demee ci Ibnu Maaja danga ko ci fekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bariwaana ku woor te du ci am maanaam lu dul maanaam xiif ak mar rek. Rubba saaimin laysa lahu min siyaamihi illa al juu wal ats. Ndax loolu boo demee ci masaali sëriñ mi wax ci wàll gi naan ne daal jëmmi xoor daal na nga yow xam ne maanaam tëkkuñ ko rek ci bàyyi lekk ak naan. Nee na bul woru de. Nee na bariwaana ku woor ànd ak mbooloo ma te du am lu dut maanaam xiif rek. Mu ne woor daal buñ ko waxee mooy nga wooral sa mboolem cër yépp ci lépp loo xam ne dafay joxe nit ki ci maanaam juum. Mu ne nga bàyyi lekk wala bàyyi xool, jàpp bàyyi xool loo xam ne dafa xaraam, wala dox jëm ci loo xam ne dafa xaraam, wala dégg, wala sax maanaam wax, wala sax xalaat boo xamante ni maanaam du xalaat bu baax. Kon daal mooy nga jàpp bàyyi lekk ak naan, comme ni nga xamante ni noonu ngay bàyyi lekk ak naan, ngay bàyyi lekk ak naan. Kon mboolem cër yëpp dafa war a woor. Ko tax ma ne summa siyaamu fantabi lam yanxasir fi adamil akli faqat la taxtarir fa rubba saaimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi amsi an nasri lil xaraami wal mashi wassamhi maa alkalaami wa kullu fikratin radiyatin kama Amsakta an aklin wa shurbin ulima. Ba ci masaali noonu la ko sëñ bi indee leeral ko. Kon daal jëmmi sunnay koor ñu noonu ñett lañ. Ba ci njëkk mooy gaawa dog, bu ñaareel bi mooy yeexa xëdd. Bu ñetteel bi mooy maanaam sa làmmiñ wi, mooy nga fekk ko. Léegi nag jëmmi maanaam dog dafa am ay mbir yoo xam ne koy sopp. Bokk na ci rek mooy mu dogee tàndarma, su ko amul maanaam mu jël lu mel ne ndox. Bokk na ci mbir yi nga xam ne maanaam sopp nañ ko ci aji dog ji, maanaam mu dog njëkk muy julli. Waxuñ maanaam nit ki di jéem a wax naan man daal damaa ñeme koor, loolu day daa wute ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga dog njëkk julli mooy li gën, ndax sax na ci xadis boo xam ne boo nee ci Tamhiid bu Ibnu Abdul Barri, nee na Anas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day gisuma ko muy julli njëkk maanaam dog, maanaam da daan julli njëkk dog, doonte sax maanaam dafay naan maanaam ak guux ndox. Loolu Anas moo ko solo, moom moo ko wax ne Yonent bi mësuma koo gis muy julli njëkk dog, maanaam da daan dog ba noppi doogu julli, donte maanaam ak guux ndox la. Sopp nañ tamit léegi aji dog ji mu wax ñaan gi nga xam ne sax na ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daana ko wax. Abu Daawud génne na ko ca buntub alxawlu inda al iftaari: allahuma laka sumtu wa ala risqika aftartu faxfir lii ma qadamtu wa ma aqartu thahaba thama wabtalat il uruq wa thabat al ajri insha allah. Kon mbokk yi, ñu taxaw foofu ba suba insha allahu taala ak yeneen mbir yi nga xam ne dafa aju ci ponk bu tedd boobu nga xam mooy weeru koor. Subhanaka allahu bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.